Muy ajaratu Yaasin Njaay bu Alaaji Daam Fall.
Walaaj Ndaam.
Daam Fall bu Amadou Ba. Amadou Ba bu Adja Bili Ba. Ki nga way léegi, tabarkalla macha Allah, keroog bu ñuy ngénte doomi Bili Ba mooy nday ja, moom lañ ko ndayelel. Adja Yaasin di ku baax, Alaaji Daam Fall borom këram di nit ku yiw, bëgg lool Amadou Ba sama xarit, teg ko ca kaw. Kon boo ko wayee woowu way, il faut que ma feelu la ci, sànni ci ay kaddu.
Waaw.
Di ñaan Yàlla mu dolli leen sutura te dolli leen jàmm.
Amiin.
Amin amin.
Su loolu weesoo, Adja Alima, waxi mag mën na guddee àll waaye du fa fanaan. Loolu yàgg nañu ko wax. Te dama lay jël rek benn exemple ki sunu maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala
Radiyallahu taala anhu.
dafa wax ñeent yu am solo.
Muy?
Dafa dem Makka, toog ci kaaba gi, ni Yàlla maa ngi lay ñaan man Maodo bu ma kenn xam ba ëllëg.
Dëgg la de, ñaan nga nangu na.
Man Maodo bu ma kenn xam ba ëllëg.
Boo ëllëgee luy
Loo may defal dencal ma ko ba ëllëg. Samay doom ak samay taalibe bu leen kenn xàmmee.
Baax, ñaan nga nangu na.
Loolu teg nañ ci sunu bët. Mool batiku it ne ko réew ma nga xam ne fa laa dëkk, nga fàggul ma fa, ma am fu may tuur sama ñaq di ci mën di dund ba bañ a dundal ñaqi taalibe yi.
Moo tax mu gor njag saaw. Kon
Waxaat ko beneen ne ko nag ma ñaa maa ngi ñaan it yow Yàlla nang ma may ma am ay néeg yoo xam ni say néegu jaamukaay Yàlla lay doon, yoo xam ni sa turu mag woowu rek lañ fay tudd, bu fajaree ñuy wax naasiril xaq bil xaq. Loolu bëgg naa mu tasaaroo Sénégal.
Maam yaa ngi, jàkkam yaa ngi.
Defe naa mel na ni kon ñeent yooyu waxi mag la, guddee na àll waaye fanaanu fa.
Déedéet.
Te maam Maodo ko waxoon.
Dëgg la.
Ma wax ni nit soo bëggee lépp loo dugg am ci njariñ, Yàlla dimbali la ci, fa tabaarakallaahu, li ngay def mooy fexe ba dégg ndigal. Ci lañ nekkoon sànq.
Am kilifa.
Dafa mel ni sànq liñ doon waxtaane duggaat na ci biir teen bi. Te am kilifa dafa am solo, ndax boo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo. Ku wéeruwul yomb ba max. Déggoo ma de.
Waay ñëwal waay.
Am kilifaay lu am solo.
Am kilifa mooy li am solo. Boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo.
Ah.
Ku wéeruwul yomb ba max.
Jaal ne woon na ay jamono am teraanga am kilifa, loolu moo jafe. Boo ko amee jar nga jox njukkal.
Dëgg la.
Boo ko amee am nga lu ne gàññ.
Yëg nga ni Alima léegi mooy.
Wët tot ab rappeur, man maa ngi seen rappeur.
Papa, sax ma ne la man ak ñoom xaar mbay ma jaaga ñoo boobu ñoo maase.
Len de laa la yëgal.
Chaque jour ma wax la ko.
Borom xalam gële de bu yëngaloon mbàpp bi léegi nga way. Barka Alaaji Malick.
Tey dama koy bàyyeeg aadi.
Ma wax la ni la soo gisee problème yi am, mag dalay wax loo xam ni ñëwagul, natt ko ren ji laa na ngeen moytu de. Serigne Cheikh Tidiane Sy wax na ko fii.
Dëgg la.
Toog nañu fii mu ni sang leen réew mi.
Wala moo sangu boppam.
Bala moo sang boppam.
Dëgg la.
Mais booba dégguñu ko.
Déedéet.
Booba dégguñu, dañ waa waaye kii lu muy wax nii, nan la ñuy sangam réew?
Papa, yenn saa itam wax yi dafay xóot ci ñun.
Waaw, day xóot, waaye nag xam nga lan moo tax Serigne Cheikh waxam nekk wax bu doy waar. Xam nga Serigne Cheikh Tidiane Sy.
Le mystérieux.
Waaw, moom philosophe la. Te itam waxam boroomu dégg moo ko mën a dégg, ndax day dafa amuk dégg.
Waaye Serigne Moustapha.
Al Maktoum daf dégg.
Dëgg la.
Boo dee déglu ay kasitam da ngay xam ni kii li muy wax daf noo romb, waaye soo amee dégg mën nga cee jariñu. Ndax bi muy wax ni réew mi nanu ko sang bala moo sang boppam, booba nit ñi dégguñu ko, waaye bi mu wanee ginnaaw dem yi xew di xew la ñëpp leen si ne ah kon Cheikh Tidiane lii ko taxoon di wax, Serigne Cheikh lii moo taxoon muy wax. Nga xool ni tey dafa toog ba yàgg mu ni, ci waxi mag laa nekk de.
Ñëwal.
Dafa toog ba yàgg mu ni jinne yi tasoon tey Zaïre, tas Congo Brazzaville, tas Côte d'Ivoire, jinne yooyu dugg nañ Sénégal.
Dëgg la.
La ilaha illallah.
Am na sax ku ma ci jàppanteel man ci sama néeg ba suma taabalu verre toj, Ba tuuti mu gaañ ma. Dugg nañu réew mi nag, ñooy këpp oto yi, muy accident yi.
Wala accident yi ni mu bare.
Mu ni jinne yooyu ñu ngi falaxe oto yi ñuy këpp, ñu ngi tas sëy yi diggante jëkkër ak jabar.
Ku la tas yi ni mu bare par day.
Dooma ngi dóor baayam.
Dëgg la, am na.
Waaw, dooma bàyyi yow.
La ilaha illallah.
Jigéen jabar.
Nga xàcc jëm ci papa.
Jabar mi ngi saaga jëkkëram, di ko dóor.
Wala loolu.
Ak di ko weer, te loolu lépp bakkan taxul, jinne yi la.
Ngañ.
Waaw. Mu ni.
Kon mbaaru kaayil kaayil looloo tax mu bari.
Mu ni am na feebar yoo xam ni ñu ngi ñëw. Xam nga bi mu koy wax booba, nit ñi rendre woon compte sax ci yi fi xew, ay corona ak yu demee nii.
Dimension ba mu doon waxee, papa,
Dimension ba mu doon waxee, am na ñu ko doon dégg, mais am na ñoo xam ne dégguñu ko woon.
Dëgg la.
Waaye waxam jooje tey guddee na àll, waaye fanaanu ca.
Ndax moom la ñuy dund.
Ndax tey ñu ngi koy dund.
Cey bàyyi Sëriñ
Tey boo jógee tey, xale yi joxatuñu cër mag ñi. Ñuy sëy ñu ci bari joxatuñu cër seen jëkkër.
Dëgg la.
Te li may wax man xam naa ko.
Dañoo def suñu jëkkër yi morom.
Am na ñoo xam ni tey bu leen seen jëkkër nee benn, ñu ne ko 100.
Bu la teree
Suñuy génn di dem, duñu tàggu seen borom kër.
Dëgg la.
Duñu jox seen borom kër mu lekk ba suur. Duñu ko jox mu naan ba màndi. Duñu ko fóotal. Am na borom kër yoo xam ne ñooy fóotal seen bopp seen slip ak seen seulement.
Nga ni.
Waaye doo ma bàyyi yow.
Nga ne ñooy fóot lan?
Li nga wax
Seeni caleçon ak seen seulement.
Loolu du yoon.
Ak Alaaji Malick.
Du yoon.
Waaye doo ma bàyyi yow.
Waaye loolu du yoon waay.
Doo ma bàyyi.
Waaye loolu du yoon.
Waaye doo ma bàyyi.
Loolu du yoon.
Mooy moo am.
Loolu du yoon.
Loolu du yoon de.
Mais moo am.
La ilaha illallah.
Xam nga lu ko indi?
Lu ko indi?
Ok, gis nga nit boo déggee ndigal, boo déggee ndigal tey mag wax la lu dikkagul, nga bàyyi ci xel di ko góolu avant muy ñëw, Yàlla mën na laa dimbali, bu ñëwee bu dalee sa kaw du la gaañ. Xam nga li ma wóor te wóor mooy am na ku ma dégg mu ni salaamaaleykum ci kër, ñu dóor la kurpañ ci gémmiñ, juróom ñaari bañ wat, nga ne merci, nee du dégg tubaab, xol bu jeex la.
Gala sa ko wax ci talaata.
Mais wax na dëgg.
Talaata bii ñu génn.
Talaata bii nu génn.
Talaata bii ñu génn.
Wax na ko fi ci mbaboor mi. Mais wax na dëgg.
Dëgg la.
Parce que li wóor te wóor mooy mag ñi lu nu waroon a wax, wax nañ ko. Waaye léeg-léeg nga toog ak sa njaboot sax di leen wax ñu ñëw lu ñëwagul, ñuy rek. Waaye paa bi lu muy wax nii, waaye kii li muy Paa bi daal vraiment léegi day nax.
Paa bi daa jëm mag. Day déliré.
Kii daal moom daal nañ ko bàyyi nii rek, jox ko kaasu ataay mu naan tëddadi, day nax. Fekk la nga wax bu nu ci rendre doon compte dëgg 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 dëgg. Léeg-léeg nag nga day fekk xale yu muus yoo xam ne dañ wax: "Ah papa, man de mas naa toog benn bis nga wax lii, lii am nii." Da ngay gis rek sa doom di bëgganteeg nit, nga ne ko kii du sa jëkkër, bàyyil mu dem.
Yenn saa yi dañuy siisu de.
Bàyyil mu dem, kii boo àndeek moom du dana da lay toroxal.
Da lay toroxal.
Nga weddi li mu la wax, bis ñëw mu toroxal la.
Boo ci duggee gis ko.
Barke sëñ Babacar.
Xataraayu.
Bis ñëw mu toroxal la, bëccëg dóor la ba nga ni waalee.
Def la yu metti.
Football la ca biti. Wala mu dem dagga ca langa sa xarit boo ko présenté woon, mu dem di ko doxaan.
Mu jël ko, c'est vrai.
Waaye doo ma bàyyi yow. Doo ma bàyyi.
Dëgg la.
Doo ma bàyyi yow.
Dëgg la.
Waaye yow doo waaye.
Waaye son bismillah.
Lay jàmm.
Mais dañ lay
Bi ba jàmm la.
Dañ lay tapas collé le motif.
Tapas couleur motif.
Dëgg la.
Dama ni.
Am na ñoo xam ne ñu def seen yaay ànd ak ñoom.
Dama ni.
Dëgg la de.
Aadi, li may wax dama koo xam. Gis nga mag ñi, lu ñu wax rek dëgg te tabarkalla, macha Allah, école lañu.
Dëgg la.
Mag ñi école lañu, bibliothèque lañu. Xam nga làkk nga léegi tubaab amul am paate ba. Lu mu wax ci tubaab, waxaat ko, waxaat ko. Waaw, doo tee ko. Waaye yow kii kan moo ko wax? Est-ce que lii la ko waxee?
Nga ne
Quand un vieillard meurt.
Meurt.
C'est une bibliothèque qui brûle.
Ah waaye yow bàyyi jàmm la.
Xale bi Yow bàyyi ma yow.
Waaye yow lii, waaye lii bisimilah jàmm.
Ah Waay waay, bàyyi ma.
Waaw, mais yow kii meurtre ma luy meurtre? Waaye yow kii lu muy def ni yow?
Meurtre mooy fu ñu
Ah waaye meurtre, waaye meurtre, waaye yow kii te ngaa bàyyi ki ko waxoon waxaat ko rek.
Waaye kon bismillah.
Waaye
bismillah. Quand un vieillard meurt.
Moytul papa.
C'est une bibliothèque qui brûle.
Waaye meurtre.
Quand un vieillard meurt.
Waaye meurtre fu mu am?
Meurt bokk.
Waaw ka ah.
Meurt bokk.
Mère Thiam.
Naam.
Fi ma bëgg a dugg, dégg nga papa lu am solo li mu wax léegi. Yenn saa yi nga gis xale bu jigéen boo xam ne dafay bëgg a dugg ci sëy, wala xale bu góor boo xam ne dafay bëgg a dugg ci sëy.
Nga ne ko bu ci dugg.
Sa papa mbaa sa yaay ne la kii du sa borom kër wala du sa soxna.
Bàyyi mu dem.
Nga xataraayu ba dugg.